Salaamaaleykum wa rahmatullahi barakaatuhu. Mbokk yi, am na loo xamante ni junjoon naa leen ko tey ci suba ne dinañ ci ñëw. Benn tomb bu am solo la nag, waaye nag xam naa ne commentaire yi dina bëri ay saaga, waaye nag loolu du ñu tere ñu wax. Préparé wu nañ ci bu baax a baax a baax a baax, ndax dëgg moom ak lépp lu ñu ci mënti def wala ñu wax la ko ci, jar na ko, ndax dëgg gi ngay jottali alalu Yàlla subhaanahu wa taala la. Yàlla moom moo ko moom. Moo tax booy joxe loo xamante ni Yàlla moo ko moom, moom lépp lu mu laaj rek jar na ko. Mi ngoog. Tey ci li ñuy waxtaanee mooy di ngeen gis ay nit ñoo xamante ni dañuy déglu ay jàng, moo xam ay xasaayit la wala ay zikar wala lu mu mënti doon, ba pare di jël kuur di ko dóor seen bopp, wala ñu fekk ndox mu tàng buy bax ñu jël ko ñu naan ko, wala nga fekk ñu jël paaka di ko jam seen bopp te fekk ne ñoom du dugg daal, exemple, wala ñuy mbëkk ay bâche tip, wala ñuy mbëkk ay miir, wala ñu fekk jàngkat bi di ko mbëkk, wala di xotti seeni yére, wala di xataraayu, wala yéen a xam daal melokaan yooyu yéen a ngi koy gis. Loolu dafa wuuteeg jàngale Yàlla, wuuteeg jàngale yonente bi sallallahu alayhi wa sallam. Te jullit la mu war a def léppam dafa war a dëppoog jàngale Yàlla ak jàngale yonente bi sallallahu alayhi wa sallam. Alquran moom mooy afdalu zikr, moom mooy tudd Yàlla bi gën a màgg, bi gën a kawe, ndax alquran boo koy jàng da ngay am ay tiyaaba. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na alif laam miim, loolu 30 tiyaaba nga ciy am. Alif rek boo ko waxee di nga am 10, laam nga am 10, miim nga am 10, ba lu la soob. Aaya boo mënti jàng daal wala xaraf boo mënti jàng daal da ngay am 10 tiyaaba. Loolu ci alxuraan rek la am. Te alxuraan la muy foor foor foor, digaluñu kenn mu koy jàng wala mu koy déglu ba tax muy jël kuur di ko dóor boppam, wala mu jël paaka di ko jam boppam, wala muy naan ndox mu tàng, wala muy mbëkk miir, wala muy mbëkk ay poto. Loolu Yàlla santu la ko. Te alxuraan moo gën a foor lépp lu nit di déglu wala lu nit di wax, ndax li tax mu gën a foor mooy waxu Yàlla la. Yàlla mbir na mu toll rek noonu la ay kàddoom di toll, dayo ba mu am noonu lay toll. Exemple, tey mën nga dem ci benn kër, benn xale wax wala kilifa gi wax wala mag gi wax, dañ naan ah kii waxu xale bi la, lu ñuy wéyale waxu kilifa ga la ñuy wéyale. Loolu misaal la rek, waaye waxu Yàlla subhaanahu wa taala, Yàlla na mu toll ci dayo, kàddoom noonu la tollee ci dayo, muy alxuraanul karim. Kon kenn du ko jàng naan da ngay mbëkk ay miir wala yeneen yi. Segam loolu nag doo ko def ci alxuraan te sant ñu la ko ci alxuraan, te naka noonu tam sant ñu la ko ci waxu yonente bi sallallahu alayhi wasallam. Ginnaaw waxu Yàlla, waxu yonente bi sallallahu alayhi wasallam moom moo ci tegu ci fooraay. Waaw, segam ñaar yooyu noonu kenn santu la ci nga ciy mbëkk miir wala di ci def naka sudul noonu boo koy déglu wala nga koy jàng. Waxu malaak, waxu mbindeef, moo xam mu nekk zikr booy zikr wala xasida booy tari wala bu nit di tari wala leneen lu mu mënti doon, yaa xam. Te li tax sax ñu wax la ne dafa gën a wuuteeg jàngale Yàlla ak njàngale yonent bi sallallahu alayhi wasallam, Yàlla daf ñoo yërëm, Yàlla bëggul lu ñuy lor. Moom moo tax mu tere sàngara pour ñu yóbbu suñu xel, wala ñu tere ay cigarette ak yu ci aju ak yeneen yu ñaaw yépp. Moo tax Yàlla ne inna Allaha kaana bikum rahima, sa borom Yàlla nee na daf ñoo yërëm. Allahu akbar, Yàlla kon daf ñoo yërëm. Beneen bi mu ne wala tulku aydiyakum ila tahluka, mu ne bul jël sa loxo di ko yëmale, di ko jëmale ci li lay alak. Alkande boo ko déggee ñooy wax mooy Nit koo xamante ne li ngay def mën na la alak fii ci àdduna, mooy yàq sa yaram. Masalan comme boo dóoroo kuur, des fois da ngay gis koo xamante ni day dóoru ay kuur ba yàpp yaxu ndiggam li day damm, ah, wala léeg-léeg sax mu jékki-jékki, comme fan yee passé, ki nga xamante ne moom moo jëloon paaka comme di ko essayer ci biir bi ba far Yàlla mu dugg ñàkk bakkanam. Wala léeg-léeg la tax nga naan ndox mu tàng bi mu deñ, jékki-jékki lor la. Yàlla bëggul ñuy lor suñu bopp. Moo tax mu ne wala tulku aydiyakum ila tahluka, bu leen jëmale seen loxo ci loo xam ne da leen di alak, da leen di alak. Inna Allaha kaana bikum rahima, Yàlla nee na ñun def ñoo yërëm, loolu waruñu koo def. Kon loolu du diine. Des fois nag sénégalais yu bari loolu da leen di nax, danaan kii aal moo ko jàpp.